لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.
البكاء على سادات الأموات.
تبكي الآتي عليهم كالسماوات.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi ba tey ci dëkk bu tedd bii di Touba. Ci niñ leen ko waxee woon rek, xam ngeen ne penc yi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bu tedd bi yëpp dañ fay dundal guddi gu tedd gi, guddi gu màgg gi. Ñu ngi fii tey ci Daarul Minan, fi nga xamante ni mooy pencum Cheikh Mouhamadoul Bachir. Foofu itam fekk nañ fa ay bokk taalibe yoo xamante ni ñoo fay dundal bis bi ak guddi gu tedd gi di guddi gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag dañuy ànd ak ñoom fekk leen ci biir, gis jëwriñ yi fa nekk, ñu wax ñu nan lañ tëralee liggéey bi, ñu déglu itam kuréelu xasida bi nga xamante ni moo fi nekk mu mën a jàng, ñu ànd ak yéen.
يا لف نفسي على قتل الأكابر من هبوا لرب داهم للغلوات. تبكي الليالي عليهم وسور ما مثل الحسيب وتلك الخدوات. كانوا عبادا بداعات لربهم، وكان جل لهم ربا بمنات. كانوا يعدون ترك الورد ما سباه من الحلال من أسباب المصيبات.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi fii ci Daarul Minan, pencum Cheikh Mouhamadoul Bachir. Ni ngeen ko gisee nag ci dëkk bu tedd bi di Touba, fépp ñu fay gàmmu. Fii tam am na gàmm goo xam ne ñu ngi fay def. Bokk na ci jëwriñ yi nga xamante ne fekk nañ leen sëñ Abdou Salam Dieng. Su ko defee mu leeral ñu nan la ñu doxalee liggéey bi ak kuréel yi nga xamante ni ñooy taxaw njàng mi. Sëñ Abdou Salam, ñu lay siyaar bu baax, bëggoon a xam rek ni ñu doxalee liggéey bi ak kuréel yi nga xamante ni ñooy taxaw wàllu njàng mi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Kon ñoo ngi lay nuyu Cheikh Mouhamadou Lamine, di nuyu itam waa Hizbut Tarqiyyah gi nga bàyyi ko ñëpp, tàmbalee ko ci jawriñ ja ba mboolem ña fa nekk ñëpp. Di rafetlu bu baax itam jóg gi ngeen jóg ñëw fii te jëm ci bërëb yu baree bari ci dëkk bi, di feeñal liggéeyu Sëñ Tuubaa bi nga xam ne taalibe yaa ngi koy def. Di ñaan Yàlla mooy leen ci ndam yu rëy. Gannaaw loolu nag moom ni nga ko waxee rek, xam naa ne mal mas'ulu bi a'lam min as-sa'il. Man miy laaj, yow mi ma koy laaj lu mel nii, da ngaa bëgg lu baax rek, waaye su lu mel nii doo nga yëngu. Te ni ko ñëpp di defee rek mooy gàmmu su dëkkee dañuy jël ay kuréel tànn leen ci daara yi ñu am, ñu ñëw fii di fi jàng xasida yi. Yaa ngi dégg noonu ñu jàng jës bu buñ ci tegee léeg-léeg xasida yi nga xam daal dafa jëm ci tagg yonent bi ak jëm ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ànd ak durus bi itam. Nga xam ne kurus bu xasida bu kuréel bu mag bi nga xam ne moo ëpp lu muy jàng fii moom mooy kuréelu Kaolack bi, waaye teewul nag am na yeneen kuréel yoo xam ne ñoo koy njëkk a tàmbali ba ñoom léegi leen tàmbali, ñoom ñooy fanaan ba àggal. Sëñ bi itam boole ñu ak sëñ Modou Abdoulahi moom sëñ Moussa Bachirou, mu ñëw di ko fi nekkal. Mu wax ne da ko bëggoon a dundalal boppam, waaye yami taxawee ji fële ci liggéey yële moo tax mu batale ko. Kon ñu nekkal ko fi rek di ko fi dundalal bis bi. Mu waxoon na itam ñu ko mu doon wéttal ci sëñ Bachirou bi nga xam ne moo nekkee fii. Kon daal loolu mooy solo dundal gi, ne ko sëñ bi waxee rek, dundal ko ci sunna ak jaamu Yàlla ak jàng xasida yi ak bernde rek, loolu rek mooy solo guddi gi daal.
وزود في كل فان بعده وراء مع توكل صبر كل ساعات.
لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.